Ñu jokkook moom ca fa mu ne ca Medina di waajal Makka. Oustaz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw rek ci koo xamante ni dafa jàq, parce que àdduna bi juróom yi rek ñoo fi nekk: ki tiit, ki jàq, ki feebar, ki am ay tolof tolof ak ki nga xam ne dafa faatu. Ñii ñëpp kenn ku ci nekk dafa soxla ñaan, te lii boo ci nekkul, Xaj Babacar, sa mbokk dana ci nekk. Moo tax dañu wax ni nit ki su xëyee suba teel, li mu bokk ci ñaanam na ñaanal ñii ñëpp, kenn ku ci nekk li nga nekk Yàlla génnee la ci. Su ko defee moom tamit bu ci duggee Yàlla génnee ko ci. Moo tax dafay wax: allahumma farrij hammana wa hammal mahmumin wa nafis karbana wa karbal makrubin washfi mardana wa mardal muslimin. Am na ñaari ci des, Xaaji Babacar, bu nu Yàlla mayee ba ëllëg ak jàmm fii ci Màkkatal Mukarram ñu mottali ko. Di wax ne sénégalais yépp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di nuyu ñépp nag, di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jóge barki démb. Tey jii ñoo ngi fii ci Màkka, Xaaji Babacar, di ñaanal Sénégal, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, yàlla na Yàlla yokk xéewal yi.
Jërëjëf oustaz. Kon yegg ngeen Makka àllarba sax ngeen dem mun na ngir waajal Arafat gi aljuma. Yendu ak jàmm.